Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Sunu waxtaan am nay tomb bi ñuy tàmbalee mooy Serigne Saliou Guèye. Defe naa Serigne Saliou Guèye journaliste la boo xam ne bii dama ko dégg mu yëkkati ay kàddu jëme ko koo xam ne kii ñoo bokk li ñuy def, muy El Hadj Assane Guèye, moom itam nekk TFM. Ñoo ma gën a bokke seeni maam nag, ñaari ngiyeen la. Ñoo ma gën a bokkee seeni métier, te ñoom ñaar amu ci kenn koo xam ne kii intéressé na ma lu tax may war a taxaw di ko waxal. Yaakaar naa ne ku ci ne am nga làmmiñ woo waxee. Li ma gëm nag mooy Assane moom du ko tontu, parce que xaw naa xam profilam ci wet googu. Li ma ci intéressé mooy suñuy doom ñoo leen di déglu yéen, ñu toll ci war a xam àddina, ngeen di def ay façon yoo xam ni bu fekkee ne ñoom noonu la ñuy jànge àddina, du ñu jombale seen bopp yu ni mel. Looloo tax ñuy waslu àq, parce que nag dikk di attaquer nit ci lu xam ne li lu personnel la, loola jàpp naa ne c'est pas loyal. Suñu boroom tabaraka wa taala dafa wax: wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla taadilu, yaadilu huwa aqrabu li taqwa. Mere nit, am ak nit aw dikk, jéppi nit warut a tax nga koy àtte ñàkkal wala nga koy dëkkal ci néeg yu mu dëkkul. Loolu nag man moom laa gis. Li mu wax nee na Assane Gueye du journaliste bu mën a def yooyu débat. Man sax gisuma woon débat, gisuma débat, ndax nag loolu nekkutoon débat. Xëy na foofu lapsus ñu jàppel ñu nangul la ko, waaye du woon débat. Président de la République moo toog jàkkaarloo ki journaliste, ñu koy laaj muy tontu, ñu koy laaj muy tontu. Mën nañ ko relancer xëy na bu ñu jàppee ne laaj bi ñu ko laaj xëy na matalewul, waaye noonu ñu ko doxale foofu man la ma gis man ay la yëwan. Journalisme nag du sama liggéey, waaye nag nit laa am xel, yàgg a dox, te it nag bi ñuy jàngit maa ngi doon jàng. La ma gis daal moom gisuma ca lenn lu nit di am lu muy waxaat, en tout cas ca doxalin ba ko journaliste yi doxale. Ay laaj la ak i tontu. Amaa ñu ci gis ne dafa am lu ñu ci doon yóbbante waale doxaal seen ganaar waxaale, loolu moom mooy dugg ci xelum nit ki rek. Mu àgg ba ci ne nag jàpp naa ne foofu du woon place u Assane. Fan mooy place u Assane? Fan mooy place u Assane? Journaliste d'une grande maison de presse, président de la République di woote, tànn ca maison de presse yooyu ñu ko ñëw laaj mu tontu leen. Maison de presse ba tànn kenn ci ñoom indi ko. Ñaata yoon la ko def moom? Defal ko ci jamonoy Macky Sall. Kon moom au moins il a l'expérience de la chose, alors que yow moom xaw ma de, mën na am maa rëcc xëy na, waaye musuma gis nga def interview kenn koo xam ni kii ku am maanaa ku ñu mën a wax ay lii yëwën kay. Côté boobu kon moo la ci gën a yey. Tey nag gëmuma ne Assane day ñëw rek ñu ne ko président kat nee na ngeen ñëw laaj si ko, moom Assane dugg biir néegam wala bureau bind ay question daal di teg, bés ba jot mu ñëw. Déedéet, ça ne se passe pas comme ça. Kon boo xasee Assane, c'est à travers Assane xas nga ñeneen ñu bokkut ak Assane, parce que ay mbokkam, ay naatangoom, peut-être sax ay xaritam, peut-être sax soxnaam mën na ko ne boo demee laaj ko lii, rakkam.
Dëkkandoom. Kon bul jàpp ne Assane day ñëw rek toog ci plateau bi. Te nag loolu lu yomb la, question réponse. Man mii deful journalisme mën naa ko laaj ak tontu rek la, du leneen. Kon foofu tu n'avais pas besoin di wax naan foofu du place am, c'était bien sa place. Ay la yëwan, man Assane ku ne xam na ne man fa ma ko làq soriwul, parce que am na fu ñu jaar foo xam ne fii rafetluwuma ko, waaye nag du tax ma koy suul ak di ko gas ci loo xam ne lii du dëgg du yoon. Dafa mel na mbir yi nag, soit vous avez des comptes personnels wala jalousie, parce que nag ay la yëwan, Assane moom y a pas photo entre toi et lui. Te nag fii loolu wooye fi wax naan la fa ñëw la fay ñàkk bërëb, waaye bu doon loolu rek la yow doo wax, parce que fii daanaka rajo yeeg télévision yeeg chaîne yi moom waxuma waxaalewuma, y a aucun niveau. Bu dee ci côté français bi la, bu dee ci côté wolof bi, bu dee ci côté idée yi, tu as envie de dégueuler. Wax dëgg Yàlla, li fi ñëw la fii ñàkk. Kon lii fi ne kenn du ko jéem a gas suul, ndax nag ñeneen ñii di ay journaliste ci réew mi tanewuñu ko. Laaj tontu la, laaj tontu la. Man mi nga xam ne yàgg naa suivre la, xam naa ne tanewoo Assane lu bari de. Soo ko critiqué woon nag ci yi mu def yoo xam ni xamees na ko, gisees na ko, ñu ne ok, waaye sur le plan professionnel, dans le cadre professionnel, foofu moom tu n'as absolument rien à dire ci moom. Réew mi noonu la bindoo. Naka noonu dégg naa itam beneen xale, tur wi laay faral di fàtte, wax dëgg Yàlla, moom la ñu wax ne moo doon def Xalaat TV. Ma dégg ko moom it mu wax ci Abdourahmane Diouf ba tudd teg vocalu Abdourahmane, mu wax ay yëf, mu dal ne deal politique. Deal moo boobu nag moo ma ci jaaxal, parce que politique moom lépp deal la. Ku ma wax lenn lu mës a xew ci réew mi lu dul deal, wax ko. Politique noonu lay doxee, malheureusement. Malheureusement, c'est ça la réalité du monde politique. Su ñu nekkoon fii di wàññi li fi mës a xew ci ay deal, fi la ñuy fanaan, fi la ñuy yendoo. Lu fi waay mës a dund rek deal la nga ca suuf. Ñun kay ñoo ko dul xam ci saa si, ñun ñi nga xam ne ñoo ne ca làng ga, waaye ni ñu ne ca diggu géew ba, ñoom xam nañu la fa doon xew. Loo fi gis deal la, loo fi gis deal la, ba ci duggi politique kaso yeeg génnu kaso yeeg yeneen. Man ginnaaw bi laa taf sama loxo sama gémmiñ bi ma demee ba am ci information yooyu. Yéen ñi jàkkaarloog man di wax di déglu, su ngeen xamoon loolu, seen loxo dem seen gémmiñ biñ ma ko leeralalee. Te bu ngeen xamoon loola, seen àddina day tukki, soo moytul seen yaakaar tas, parce que deal ya da nga naan lu tax ñun ñu def ko ci suñu der ba pare tey ji ñu wëlbati ko duñu tayle. Kon loolu mooy réew mi nag, noonu la yàgg na ni doxee. Te jamonoy Abdou Diouf ba fii ñu toog, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall ba tey jii. Kon Abdourahmane buy nettali loolu, noonu la politique di doxe, du woon ay deal, noonu la politique di doxee. Homme politique yi ngay seen léeg-léeg, yow mi nga xam ne yaay militant bi, mën ngay nekk di xatraayu, di xaacu, di yuuxu, di mbëkki miir, di def yooyu yëpp, fekk ñoom yow tayle nañ la ba toog ñoom. Am na ci loo xam ne bu ngeen ko xamoon, soo moytul guddik tey du ngeen nelaw. Kon nañuy rafetal nag, man loolu laa d'accord, nañuy rafetal te bàyyi nag di gasante beeg suulante bi, parce que yooyu yëpp nag amu ci njëriñ. Lépp dafay jeex, affaire politique ak yu ni mel, ndax ëllëg ñun ñoo fiy des wala suñuy dooma fiy des, te buñ fi bàyyee ay souvenirs yu ñaaw. On peut comprendre, en politique lu ne day xew, ngeen di reetaanante, da ngeen di jamonoy Abdou Diouf, Ablaye Wade, am na ku ko doon wax naan bopp bu àttanul karaw du àttan am réew. Yooyu amoon na. Am keneen koo xam ne kii ma nga doon woyal fa la tur wa toppe ko sa daxta, bu waxee ba daaneel mu ne ko sa daxta waay waay sa daxta.
Ak yeneen ak yeneen. C'était ça au moins les belles images de la politique. Waaye tey saagante, xastente, tuumaalante, waxante lu bon, gasantey pax yu ñaaw yoo xam ne bu ñuy wax deal ci jamono jii mooy deal fii. Lu ñu def deal la. Ñi dem di farak président de la République ci guddi yii ñu toll, soo ci jëloon 10, 8 ya seen bopp la ñuy calcul. Ñu ngay pousse seeni pion di xool de quoi demain sera fait. Ku ci ne ci ñoom yaa ngi lijjanti sa bopp, nan laa mën a def ba saa yoo xamee ne pënd bi wuri na, ma wut fu ma mën a teg sama pion. Ña dem di fasa farak premier ministre kazalika, ndax yéen a ngi koy dégg, ñi doon saaga premier ministre bërki démb, di ko tuumaal, di ko xas lu bon, ñooñu tey jii ñoo ko jàkk a défendre. Kon politique a ngi noonu nag. Si boo ngeen yeewu yéen seen citoyen sénégalais, ngeen xam ni ñi ngeen ciy déglu tey ñuy wax lu baax, bu leen neexee suba gannaaw suba ñu wax lu taf seen joppal booy seeni nopp. Kon xam leen yéen seen bopp. Man loolu laa leen di dénk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.